Keneen ko joxe xalaatam ci aide à la presse ak lu mel ni tiraillement te du tiraillement ci diggante gouvernement bi ak média bi, na kenn ku nekk nag respecté boppam, respecté nattangoom, xam yoon bi muy jaar ak fi muy teg tànkam ngir jàmm na ñooy. Cheikh Ousmane Touré, chroniqueur la, moom itam joxe na xalaatam ci li nga xam ni mooy aide à la presse bi. Wax na ñi ko mérito ak ñi ko mérito wul. Est-ce que itam jox la aide à la presse te awaloo ko fi nga ko war a awale, ñi ci war a bénéficier wu bénéficier wuñ ci, nga jël ko rek damm ko def ko ci sa poche ba noppi continuer bëgg a nekk ban benn manipulateur, loolu xel mënu ko nangu. Ba tey ci ay kàddoom, waroo bénéficier wu ci aide à la presse fekk yaa ngi ameel nguur gi ay milliards et milliards ci fisc boo xam da nga ko war a fay. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne jàngat na ko. En tout cas, Cheikh Ousmane Touré def na ay propositions. Mu ngi doon participer ci benn waxtaan bu amoon ci Sans Limite, moom Cheikh Ousmane Touré, ñu teewlu ay kàddoom.
Ñu ngi koy suivre depuis bi mu éclaté ba léegi. Ni ko Sénégalais yu bëri constaté, ñu ci bëri ñoom def leen bett. Xaaruñu woon genre polémique bu mel nii ci pouvoir bi ni muy door a accès, rawatina nag ci wàllum gestion. Waaye constat bi nga xam ne di nga ko def ci fee yi après sortie Cheikh Tidiane Dieng bi, da ngay gis ni docteur Cheikh Tidiane Dieng, donte mi ngi dem, mais dafa langaamu ci tànku Cheikh Tidiane Dièye pour yóbbaale ko. Boo xoolee sortie bi mu def, li nga ciy comprendre mooy man damay dem, waaye moom tam danaa ko yóbbaale, danaa teg ci table bi assez délai convention yi ñu suspendre, liste bénéficiaires yi ñu publier ak appel bi ARTP, ah.
ARTP, oui.
ARTP def. Da ngay comprendre ni logique bi nguur gi nekk mooy assainir secteur u presse bi. Ba pare créer mécanisme yu leen accompagner, ba mun leen renforcer, ba nga xam ne danañu jot ay sources yu leen permettre ñuy exister ak di fonctionner ni ñu war a fonctionner. Nga xam ne dana nekk beneen format boo xam ni du mel comme aide à la presse bi nga xam ne man guerre à la presse laa ko tuddee. Su boobaa nga jubóog état, nga bañ a jubóog état, sa ligne éditoriale arrangé état, mu bañ a arrangé état, yow li ngay jot kenn mënu la ko xañ. Man dama gëm ni logique boobu presse bi sax ñoo ci waroon gën a accompagner le pouvoir, mooy assainir, parce que boo leen bëggee encadrer nag, mënoo encadrer pëccëxoo bi. Da nga koy assainir ba nga xam ne ñii ñooy groupe de presse yi régulier, yi normal te yi jaar yoon. À partir de ce moment nag nga teg mécanisme bi leen di accompagner. Donc man li ma ci tirer comme conclusion mooy ci logique boobu la état bi jëm.
Amul lu la jaaxal bi nga gisee ñu publier liste presse bi nga groupe de presse yi nga xam ni ñoom ñoo jot aide à la presse?
Mais Choqué na ma.
Ay Al Ousmane.
Choqué wu ma.
Al Watar.
Am na.
Batar batar.
Am na lu mu leeral. Gis nga tur yooyu.
Altan ki dafa
Xam nga luñ ci waroon def nabu propriétaire yi, maanaam tur yooyu nga dégg, groupe yooyu noonu, ay al nangam nangam yooyu. Buñ defoon turu ñu ko moom nga gën a choqué. Yow xam nga tur yi nga dégg choqué, buñ la defaloon turu ñu ko moom nga gën a choqué. Ci ngay comprendre beaucoup de choses. Ñi doon wër naan compte Max ba tas naag tasut, yeneen nit yi doon wër ci plateau yi di tenir l'image de l'opposition, di leen accuser de rébellion, di leen accuser de collabo avec des groupes djihadistes. Yooyu kese la woon. Génn leen di xas opposition bi, ñu di leen compal. Moo tax bettu la benn instant, parce que xamoon nga ni am na lu motiver woon ñii di génn ñëpp di wax loo xam ni ñoom ñi xeex xam nañ ni du dëgg, ñi leen di déglu xam nañ ni du dëgg, n'empêche ñi ngi koy wax. Léegi nag beneen bi mooy, xam nga presse bi, secteur presse bi cas d'école la, parce que ñu bëri dañ dem ba jàpp ko benn moyen de chantage, ñi jàpp ko benn moyen bu leen di permettre ñu am dara. Mooy des hommes politiques, depuis l'affaire Idrissa Seck ak Ablaye Wade, da ngay gis ni homme politique yu bëri dañ daw uti seeni média wu bopp. Moo xam journal écrit la, moo xam rajo la, moo xam site internet la, moo xam lu mu mënti doon la, di ko utiliser pour di def ay combat par procuration. Et loolu moo feeñ ci yii ngay gis yëpp. Li ma gëm daal mooy lu ñu war a assainir la, lu ñu war a réguler la, ñu xam yan mooy groupe de presse. À partir de ce moment nag, état taxawal mécanisme d'accompagnement yoo xam ni sa ligne éditoriale ànd ak bu Favorable état bañ ko favorable, yow la nga war a jot da nga koy jot. Mais lu ñu war a assainir la. Beneen bi it, gis nga ni ku leen doon waxal lu baax di jot, kuñ jàpp ni seen ligne éditoriale àndut ak ñoom, gis nga joxuñ la sa àq, maanaam partage bi équitable. Réforme daal war nañ ko def ci lu yaatoo yaatu yaatu ci diggante état ak presse. Loolu rek lay wane.
D'accord. Ci mesure d'accompagnement boobu, am na ñu ne aide à la presse dañ ko war a supprimer, waaye bu ñu ko supprimer, lan lañ fiy teg? ak aide à la presse lan lay jëriñ?
Si mun na
Am na tamit ñu ne corruption passive la.
Aide bi moom amul njëriñ. Format bi Waaw.
Bëgg nañ xamit ci critères yi. Naka la ñuy def pour jox nit ki nangami koppar?
Yaa ànd ak man.
Am na ñu jaaxle ne groupe Walfadjri li mu jot dafa néew lool par rapport ak yeneen groupe de presse yi nga xamante
Parce que Walfadjri àndut ak nguur gi. Xam nga ñoom ñu ngi koy defee mooy soo àndeek man ñu compal lu rëy, boo àndut ak man, comme que mënuma la xañ, ma néewal la ci.
Waaye daa am commission buy tànn de, Cheikh Cheikh.
Am mais ay waxi commission bi dee xëy dégg rek, nguur gi moom li ñu bëgg rek mooy am. Muy benn. Beneen bi, aide à la presse bi, ñan ñoo ko yëg? Laajal ban journaliste moo yëg ci salaire am wala moo yëg ci fonctionnement am ni aide à la presse mi ngi dugg ci structure bi mu nekk. Amul sens. Aide à la presse bi, patron de presse yee koy jot, jënd ci seen oto, dem seetaan ci ay match Ligue des champions, dund ci mu jeex. Mais am na benn mécanisme buñ koy def boo xam non seulement journalistes yi danañ ko yëg ñoom. Danañ yëg ni lii kat am na luy dooleeg wala am na benn source de revenu boo xam ne mi ngi apporter, mën na leen permettre ñu def prêt, mën na leen permettre ñu dem financer seen achat de matériel, mën na leen permettre beaucoup de choses. Maanaam mécanisme bi moom dañ ko war a revoir, façon bii muy doxee amul.
Muy gëstu bu am solo bu wala njàngat bu Cheikh Ousmane Touré ci média bi ak tey aide à la presse bi, proposition gouvernement bi, ban taxawaay lañ ci war a taxawee. Ce qui est sûr et certain mooy foog mu am changement. Loolu moom c'est impératif. Kan moo ci nar a bénéficier wu? Est-ce que patron de presse yi la wala est-ce que journaliste yi seen bopp? Parce que tey lii dina ubbi beneen xët boo xamante ne bii assises yi ñu doon wax sax ci wàllu média yi, amooy assises Macky Sall yooyee nga xam ne da leen a joxoon 50 millions te kenn gisul lu mu changé ci nekk nu journaliste bi wala reporter bi. Xëy na lii dafay nekk benn déclic ngir ñu mën a changer nekk nu reporter bi ak nekk nu journaliste bi pour ñu mën a taxawee def seen liggéey comme ni mu jaadoo. Voilà, ñu ngi koy jaajëfal bu baax Cheikh Ousmane Touré. Ñu ubbi beneen xët. Yéen a ngi topp seen émission Antenne 14 ci MMD Média. Soxna Tabara Ba, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.